صل وسلم بالكرام وهب بي لي الأمن في الدارين والبصراء. دعوتك اليوم ساقر لداء أبدا رل اللعين ورد للجن والبصراء. تركت في رجب ما أنت تعلمه فلتكفنيها وهب للآية والصورة.
Ya Allahu ya Rahmaanu ya Rahiimu ya Maliku ya Qudduusu ya Mukrim ya ushkur wa allim waltubaarik ajibi wanfa bima yudiimu ala ajabi. Wa salli anni sarmadan wa sallimi ala wasilati safii'i sullami sayyidina Muhammadin wal aali wa sahbihi fi lxaali wal maali.
Bii mooy central bi, yooyu mën nga ko jël, micro caméra la rek, mais bii la ñuy waxee.
Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, di leen siyaare bu baax, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala jataay bi yàlla na ko gërëm, te yàlla bu mu nekk suñu mujjug jataay, yàlla na ko yàgg a taxawee te ànd ak wér ak tawfiq, yàlla sàmm ñu sàmm njaboot yi. Comme ni ñu ko xamee, li ñu fi tax a toog tey mooy waajal bés bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku imaamul aimma Cheikh Abdul Qadir radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaati. Ci wàccaay woowu ci la ñu nekk. Kon lii ab jukki la rek bu ñu jagleel kenn ci njabootam, muy soxna Maam Bousso rahmatullahi alayha. Ñu war ko waajale kon laltaayale ko bis boobu nga xam ne mi ngi ñëw ci suñ kanam. Waxtaan wi ni ñu wax ne noonu lañ ko bëgg a doxale mooy dinañ ko ubbee ak ay aaya alquran. Suñu noppee ci loola am na lu ñuy wooyee kalimatu tarxiib, kàddu yi dalal gan ñi. Loolu njabootu Sëriñ Abdul Hakim ñoo ko war a def. Ki ko war a def ci ñoom mooy Cheikh Mouhamadul Bachir mii al imam. Suñu noppee ci loola dinañu def taqdimul muxaadar wal muxaadara. Muxaadara bi ni ñu ko tuddee ren mooy al wafaau bil ahd, matal kóllëre. Moo wax ne matal kóllëre day kàddu la goo xam ne jikko moo koy jëmmal. Jikko jooju ko doon jëmmal nag dañuy xool Sëriñ Abdul Xaadir moom naka la doon dunde loolu, naka la ko doon jëmmale loolu. Ki ñu koy war defal mooy ki war def waxtaan bi mooy al ustaaz al docteur Serigne Moussa Ndoye, di koo xam ne doom la ci kër gi, di taalibe ci kër gi, daraam génnul kër gi, ndax ginnaaw baayam daf ko tegoon ci loxol Serigne Abdul Hakim rahmatullahi alayhi, mu teg ko ci loxol Cheikh Mahamadul Muntaqa ayyadahu llahu wa nasara, mu teg ko ci loxol Serigne Moustapha Bachir. Kon moom daraam génnul kër gi. Mu mel ne gone Tuubaa yépp rek jaar fi mu war a jaar ci jàng, ci gëstu xam-xam, ba yàlla dogal tey jaar na ay jaar-jaar yu bari. Xam nga ne baatu doctorat moom boo déggee ñu tudd ko rek kon kooko góorgóorlu na. Incha allahu taala moom mooy war def waxtaan wi. Su neppee ci waxtaan wi itam dinañu def ay taaliqaat yoo xam ne ki koy def mooy Cheikh Mahamadul Amin Diop. Moom itam su noppee am na ab jukki bu ñu war a def ci dundu Soxna Maam Bousso Mbakke mi nga xam ne moom la ñu jagleel bis bi, bintu al imam. Su ko defee ki ko war a wax mooy ki ko war a waxtaane mooy Abdourahmane Faye. Suñu noppee ci loolu, kàddu gi nga xam ne Cheikh Abdoul Khadir Mbacké moo ko war a def ci turu famille bi, kàddu googu itam jox nañ ko Cheikh Mamadou Bachir mi moom Cheikh Abdoul Hakim moo ko war a def. Kalimatu Cheikh Sidil Muxtaar, noonu laa ko tàmmee wooye sëñ Sidi, moom itam ki ko war a def mooy sëñ Mbacké Abdourahmane. Suñu noppee ci loolu nag, kàddu gi nga xam ne moo ci mujj, kooku Serigne Souhaïbou Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko war a def insha allahu taala pour ñu tëje ko jotaay bi. Kon xam naa
Sëñ Jili moom bii bokkul ak bii kalimatu tarxiib. Sëñ Bass kalimatu tarxiib bi lay def. Bii sëñ kàddu sëñ Jili.
Waaw.
Dégg nga.
Baax. Kon insha allahu taala ñu déglu, ñu jéem a jàng ay aaya ci téere Yàlla bu tedd bi ni ko sëñ bi laaje woon. Laajoon na it ñu jàng fii nii bëgg a jàng. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. صدق الله العظيم.
Bismillah. Alhamdulillahi wahda wassalaamaani ala man laa nabiyya ba'd. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo ba gën a mat, nuyoo ba gën a tedd, di nuyoo lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci turu njabootuk Cheikh Abdoulaye Al Hakim te Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké di kilifa ga, ci lañ leen di nuyoo, di leen yaatal, di leen tatagal, di leen dalal ci sunu bis bu tedd bi. Te loolu itam ñu ci njëkkee njabootu Cheikh Abdul Xaadir ci teewaayu Sëriñ Sidi Muxtaar mu Cheikh Abdul Xaadir ak njabootu Cheikh Abdul Xaadir gépp ak délégation bi mu àndal, rawatina ñi nga xam ne ñoo yor wàllu taxawaayu màggal gi. Di ko yaatal bu baax te di ko dalal bu baax, di ci teg sunu mbokki bopp yi nga xam ne ñoo bokk ci Maam Maharam ak mbokki taalibe yépp ak mbokki dëkkandoo yépp yi nga xam ne ñoo wuy si wooteeb Cheikh Abdul Xaadir bii di sunu rakk, nga xam ne bu ñu ko wuysee wuy si nañu njaboot Cheikh Abdul Hakim gépp. Kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen di dalal, di leen tatagal, di leen yaatal ci turu njaboot Cheikh Abdul Hakim gépp. Loolu yi mooy li nga xam ne mooy ndigalul ubbi jataay bi. Kon nag li ci des dañ koy bàyyee ni nga xam ne noonu lañ ko tërale. Incha Allah nu fas yéene ko ànd ñun ñëpp. Jërë ngeen jëfati. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi mawlana Cheikh al-Khadim wa sallama tasliman kathira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allim fuaadi min ladunka ilma wa nawwiran qalbi wa zidhu fahma. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo ya gën a tedd, ya gën a màgg, di leen ziyaara bu baax te di leen balu àq, di jiital ci nuyoo bi Kilifa jataay bi, Sëriñ Sidi Maxtaar Ibnu Cheikh Abdul Xaadir, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Abdul Xaadir gi mu àndal. Di teg ci nuyoo bi ñi nga xam ni ñoo fi teewal sëriñ bi te nu waroon koo jiital sax, di ci tudd Sëriñ Suaybu Mbakke Ibnu Cheikh Muhammadul Muntaqa ak Sëriñ Cheikh Abdul Latif ak mboolem délégation yi bi nu àndal yépp. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di ci teg njabootu Cheikh Abdul Hakim, ca bopp ba Sëriñ Cheikh Ahmad Mbakke, sunu yaakaar di sunu wasiila. Ñuy ziyaara bu baax, di fedd li kóllëre ak maam ya ak baay ya, di nuyu mboolem taalibe yi fi teew yépp, yi bàyyi seen soxla ngir soxla si nga xam ni mooy soxla si gën a am solo, bokk na ci yi gën a am solo. Kon Yàlla na ni Yàlla may jataay bi tuyaaba ja nga xamee ni moom la ci sëriñ bi digle woon ci jëmm ju màgg ji bi mu ganee àdduna, te mu wax sëriñ Maam Ceerno ni ko koo dajeel jéggal nañu wala koo dajeel yaramam araamal na safara. Kon Yàlla na Yàlla def tuyaaba jooju ak yërmande jooju ci mbooloo mi yépp, wàcce ki ci askan wi yépp. Mbokk yi, tey bu nu nee dañuy wax ci thème boo xam ni moo tudd kóllëre, mottali kóllëre. Ñu ni mottali kóllëre ak nite la, waaye jikkoy doomu aadama la joo xam ne dañ cee bëgg a joxe benn misaal boo xam ni moo koy jëmmal, muy jëmm ju tedd ji di Cheikh Abdul Xaadir. Ñu joxe ci ay exemple yu néew yoo xam ni lu baree bari la te kenn mënu koo xalam ci jataay bu toll nii. Waaye li ci gën a am solo mooy wàccuwaay boo xam ni moom la ko lislaam jox, muy feddali kóllëre. Waaye dinañ xam ci biir tomb façon yi nga xam ni mooy feddali kóllëre, yan façon la, yan xeet la. Dinañ xamit waliyu Yàlla yi laata ñoom ne ñi nga xam ni ñoo nekk ay yonent, ñooñoo dañoo amee woon jikko bi mel noonu. Dinañ ci laa tolluwaayu waliyu Yàlla yee, dinañ ko indi ci wàllu googu, ci ni nga xamee ne noonu lañu amee woon jikko boobu. Waaye dinañ ñëwaat ci ñi nga xam ne ñoo doon mottali kóllëre te Alxuraan tudd leen, waaye ñu wàcc ci nan la ko Cheikh Abdou Khadir dunde woon ci misaal yu néew yu gàtt, incha Allah. Mbokk yi, thème bi dañ koo jagleelu mottali kóllëre, waaye ñu tudde bis bi sunu wayjur, sunu sëriñ, doonoon sunu lépp, muy soxna Maam Bousso Mbàkke rahmatullahi alayha. Yal na ko Yàlla dolli leer fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jóge, Yàlla na barke ak xéewalu bés bi wàcc ci moom. Man kon tey thème bi damay tàmbalee ci sama jëmu bopp laata ma leen indil kóllëre. Man kóllëre laa ci kër Sëriñ Abdul Hakim. Soxna Maam Bousso tey damay mottali kóllëre, moo tax tey ma thème bi bin ma ko joxee ma sant bu baax, ndax man kii sax mi ngi naa docteur, waaye déedéet, man taalib baaxis laa, damay gëstu ci doctorat, may ñaan ci bis bi mu mat ak jàmm. Maa ngi def sama thème ci lu jëm ci manahiju ulama suufiya fi Sénégal, Cheikh Ahmad Bamba wa El Hadj Omar Foutiyou Tall na Moussa Diat an Moussa Diat.
Kon ñaanal leen ma mu mat ak jàmm, insha allahu rabbi. Kóllëre laa, ndax lu tax mooy man kontiwaatunu ma woon ci wàllu xam-xam, demoon naa ba réer ban ma ni faatu naa ci àll bi. Maa ngi koy won sëriñ bi léegi lettre boo xam ni soxna Maam Bousso moo ko bind, moo ma delloo si waat ci turu sëriñ Abdul Hakim. Kon kóllëre googa laay fas yéene mottali. Lu gudd la, du ma ko mën a kii ci jataay bi ndax taxu koo jóg. Waaye foofu rek laay doore ni kon kóllëre bu nu ko waxee dafay doon loo xam ni njariñul jullit yi la, njariñul lislaam la. Te lislaam dafa dikk saalix li kulli zamanin wa makaan. Lislaam dafa doon loo xam ne dafay defar tey di defar ëllëg ci jamono bu ne ak saa su ne ak fu mën a doon. Moo tax kóllëre bu nu ko waxee, alquran daf ko tudd ay yooni yooni yoon. Bu nu xoolee baat bi ni mu ko binde, ifaul ahd wala wafa bil ahd, alquran indi na ko ci baamu baamuwaat ci lu toll 25 place yoo xam ne alquran tudd na ko. Mottali kóllëre mu doon loo xam ne melokaanu Yàlla la, laata nu naa doomu aadama. Yàlla moo melowoo melokaanu kóllëre, bokk na ci ay melokaanam. Yàlla dafay wax ni ci alquran: wa man awfa bi ahdihi min Allah. Muy wone melokaan, mu ne ana kan moo gën a mën a mottali kóllëre Yàlla? Kon Yàlla jël na ci melokaan yi boppam ya tudde ko kóllëre. Alquran indi ko ci ay maanaa yu wuute. Am na fu muy wax: wawfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Loolu ca suuratul Israa, Yàlla di wax ni mottali leen kóllëre, ndax kóllëre Yàlla da koy laaj ëllëg. Lépp loo xam ni nag dañ koy laaj ëllëg yowmal qiyaam, doomu aadama war na caa bàyyi xel, surtout muy loo xam ne nag Yàlla da koo indi ci baat bu leer naññ ci biir alxuraan. Amul dara loo xam ne dañ ko cay taawil wala ñu koy wëlbati. Inna al ahda kaana mas'uula. Kóllëre dañ koy laaj yowmal qiyaam. Kon am na ci ay aaya yu bari, waaye li ci ëpp solo mooy ni Yàlla dañu koo dénk jaarale ko ci Sayyidina Muhammad, mu nekk melokaan, benn melokaan ci melokaani gaay yi Yàlla yi Yàlla tagg ko. Mu nekk melokaan boo xam ne da Yàlla daf koo bëgg doomu aadama melo woone ngir defar tayam, defar ëllëgam. Moo tax mu naa ca suratul an'am, moom la tubbee ubbee aaya ba: yaa ayuha alladina amanu awfu bil uqud. Mottali leen pas-pas yi wala contrat yi wala kóllëre yi. Kon Yàlla danoo sant ñu mottali kóllëre, digal nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ko ci màndargay jullit wala màndargay ku dëggu. Jël safaan bi muy fecc kóllëre, mu def ko màndargab naafiq. Te naafiq moo gën a bon ab yéefar, ndax yéefar Yàlla nee na da koy dugal sawara rek, waaye waxuñu ci koñ ba wala ca ruq ba wala fenn fu mu koy dugal. Mais naafiq moom, innal munafiqina fi darki l asfali min an naar walan tajida lahum nasira. Kon moo gën a yées. Yàlla nee na naafiq ci digg gëlub sawara. Gël mooy bu nu wàqee sawara wi la ca suuf, suuf su ñuul soosa moom la ñuy tudde ab gël. Foofa la Yàlla ni moom lay dugal ab naafiq, te naafiq amul ku ko dimbali yowmal qiyam ci loolu mbugal moom. Kon moo taxit yonent bi ni ayatul munafiqi thalaatha: ida xadatha kadab, wa ida waada axlaf, wa ida tumina xaan. Yooyu yëpp boo ko xoolee Nee na màndarga yi naafiq yii, bu ci nit amee benn màndarga, am na benn màndarga ci naafiq. Su dajalee yépp nag doon na naafiq piir. Kon mooy lan? Saa yu waxee wax safaan, su diggee wutal dig ba, soo ko wóoloo mu war la. Kon kii amul kóllëre. Képp ku amul kóllëre nag te boole ñetti jikko yi, ñetti melokaan yi, ab naafiq la. Loolu noonu loolu ko yonent bi leerale ngir ñu moytu ko. Bi ci topp mooy wafaa. Kóllëre dafa doon jikko joo xam ni jikko ju nu sant la ci ki dem ki nga xam ne moo nekk ci lislaam ak ki nekkul ci lislaam. Ndax ci jaahiliya bu nu seetee, arab yi dañoo fonkoon fedd li kóllëre lool, mottali kóllëre ak wóor ak doylu. Nit bu ko defee dañ koy fonk lool. Loolu moo indi woon turu Seydina Muhammad, ñu tudde woon ko laata mu lislaam, ñu tudde woon ko al amin, nga xam ni dañ ko wóolu woon lool. Mu doonoon jikko ju arab yi daa puukare woo di ko damoo, waaye Yàlla dikk indi lislaam mu feddli ko. Ba tax na xaata wax na jaahili ci wax na banu Israil di leen wax ni wa awfu bil ahd wawfu bi ahdillahi ida ahadtum wala tanqudu al aymana wala tanqudu al aymana ba'da tawkidiha. Yàlla di wax ni ko na ngeen mottali li nga xam ne mooy kóllëre te bu leen ko fecci ginnaaw boo xamee ni fas nañ ko ba noppi. Yonent bi waxaat feneen ne laa diina liman laa ahda la. Waay waay amul diine. Ñu ni ko amul diine mooy kan? Muy mu ni mooy ki amul kóllëre. Ki amul kóllëre amul diine. Bi nu ñëwee ci foofu, noonu naa la léegi kóllëre dafa doonoon melokaanu yonent yi. Ñu jox ci benn misaal wala ñaar képp ndax jëkkanteeg waxtu bi. Seydina Ibrahim, Yàlla daf ko melal melokaan woowu, tagg ko ci Alquran: wa Ibrahima alladi waffa. Ibrahim mi nga xam ne mottalikatu kóllëre la. Kóllëre ga mu séq nag borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla wax ko ni ko na jël doomam bu tudd Ismaïl rendi ko, mu mottali kóllëre googu Yàlla santoon mu def ko. Yàlla tagg ko, tagg Ismaïl. Ismaïl, xam nga ni doom ni mu neexee, Yàlla sant baayam mu rendi ko, mu nangu ko moom it. Looloo waral mu ne wadkur fil kitaabi Ismaïl innahu kaana sadiqa alwa'di wa kaana rasulan nabiya. Yàlla ni ey Muhammad, fàttalikul Ismaïl, samaam Ismaïl, doomu Ibrahim, kooku nga xam ni dafa nekkoon ku dëggu di mottali kóllëre, waaye dafa nekkoon ab yonent, nekk ku nu solo. Gis nga, xoolal ci waxiinu Alquran, gis nga dafa jiital kóllëre ba pare doog a indi sax, donte leen ne nubuwa ak risaala ni mu réyee, waaye dafa jiital kóllëre ba pare doog a indi lool. Alwaafina bil ahd. Alquran tuddoon nañu mottali kóllëre, ñu tudd ci Ibrahim moomu, tudd ci Ismaïl, tudd ci ay yonent yu bari yépp, ku mel ni Idris, ku mel ni Ayub, yépp doonoon ay yonent yoo xam ne boo toppee histoire mën nañ ni yonent yépp ci kóllëre lanu séqoon ak borom bi subhaanahu wa taala, wala moom la leen Yàlla gën a na deel jox leen ko, waaye ñoom ñëpp ñu mottali ko ba salafu saalih. Bu fekkee yonent bi salaa sallam kenn waxu ko moom, ndax kooku bépp kóllëre bu mu mën a doon, yonent bi daf caa tegoon tànkam taxaw ca. Waaw, Yàlla sa moo tax mu tagg mbooleem ñi nga xam ne ay jullit lan, way gëm Yàlla yi nga xam ne Danoo gëm Yàlla waaye dëggal seen pas-pas ba mottali seen kóllëre. Qad aflaha al muminuun alladina ba mu dem ba li amaanatihim wa ahdihim raa'uun la ca teg. Min al muminina rijalun sadaqu ma ahada allahu alayh fa minhum man qada nahbuh wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Yàlla ne jullit yi ñi gëm Yàlla, way gëm Yàlla yi, am na ci ñoo xam ne dañoo dëggal seen pas-pas, mottali seen kóllëre ci fab seen bakkan joxe ba fab ba kóllëre googu ba keroog ñuy faatu. Am ñoo xam ne laata ñuy faatu ñoo ngi ci kóllëre googa, am ñoo xam ne dunu ko mas a soppi mukk. Kon ñooñu liñ leen tagge mooy dëggal ak kóllëre, waaye sax ca ba faatu te duñ ko soppi mukk. Wa jaala al islam, islam def na jikko bi muy kóllëre, mu def ko melokaan ci melokaani jullit yi. Kon bu nu ñëwee, façon kóllëre yi bari na lool. Kóllëre diggante Yàlla ak jaam ñi, waaye kóllëre diggante jaam ñi ak jaam ñi. Kóllëre diggante Yàlla ak jaam ñi mi ngi tàmbalee ci jamono ba mu ne alastu bi rabbikum. Boobu kóllëre la. Yàlla ni leen ndax duma seen boroom, ndax duma seen boroom. Waaye kóllëre ga ma nga tàmbalee ca ba tey fa mu jëlee kóllëre, mu gaaral ko li nga xam ni moom mooy asamaan, gaaral ko suuf, gaaral ko montagne yi, gaaral ko doomu aadama. Ñooñu yëpp dañoo bañ doomu aadama dikk gàddu ko, te mooy masuliyab l'islam, responsabilité bi l'islam, ñu gàddu ko. Kóllëre gu mag la, muy jaamu Yàlla, muy julli, muy woor, muy azaka, muy nangul Yàlla ak yonent bi. Yooyu yëpp ay façon kóllëre la goo xam ne dafa jaar diggante borom bi subhanahu wa taala ak nit ki ci boppam. Moo tax Yàlla di wax ni wa id axadna mithaqa bani israil la taabuduuna illa allah wa bil walidayni ihsanan wa bi zil qurba wal yatama wa qulu linnaasi xusna. Waaye wa aqimu salaa wa aatu zaka thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Gis nga ni loolu la waxoon banu Israil, waaye aaya bi day wàcc ci mboolem jullit yi yépp, ndax dañu war a jël misaal ci li tax Yàlla di bind loo di wax doom banu Israil lii nga xam ne mooy aaya bi jégleelu leen ko ñoom dong, waaye jullit yi ñoo raw ci jël aaya bi jëfandikoo ko. Waaw, moo tax mu naa Yàlla dafa jël kóllëre gaaral ko banu Israil ni leen bu leen jaamu kenn ku dul Yàlla, waaye ngeen rafetal jëm ci seeni wayjur, ngeen rafetal jëm ci jirim yi, rafetal jëm ci dëkkandoo yi, ñu way jigéen ñaale gi jirim yi, rafetal jëme ci miskin yi, waaye na ngeen wax ak nit ñi wax ju yiw. Kon loolu yëpp kóllëre la. Ngeen taxawal julli, ngeen natt azaka, ngeen ñooñu ba mu leen ko waxee dañ ko dumóoyu wan ko ginnaaw. Waaw, moo tax Yàlla di leen wax ni ba ma leen ko waxee da ngeen a dumóoyu wan ko ginnaaw. Kon loolu jullit yi al mu'ridun buñ ko waxee mooy képp koo xam ni won na ginnaaw kóllëre Yàlla gi, fecc kóllëre, ñaawal, bañ a jaamu borom bi subhanahu wa taala, waaye bàyyi julli wala bàyyi jaamu Yàlla. Saa yoo ko defee yaa ngi fecc sa kóllëre sa digganteeg sa borom. Bokk na ca ci façon kóllëre tasaare xam-xam. Tasaare xam-xam ak leeral xam-xam, nit ñi jariñu ci, loolu kóllëre la goo xam ne borom bi moo ko santaane. Moo taxoon waxoon na ko banu Israil ba tey, wa id axada allahu mithaqa bani Israil, wala feneen fa ca aaya ba sax, wa id axada allahu mithaqa alladina utul kitaaba la tubayyinunnahu linnaas wala taktumuh. Gis nga ni alquran kon nee na li leen Yàlla xamal nañ koy xamle.
Loolu mooy lan? Li mu wax banu Israël ni Yàlla dafa fesante kóllëre, dafa jox banu Israël kóllëre, dafa jox ñi nga xam ni ñooy ahlul kitaab, muy yahud yi ak nasaraan yi, kóllëre ni leen na ngeen leeral nit ñi lii nga xam ne moom laa indi ci yéen, waaye bu leen ko nëbb. Fa nabaduhu waraa zuhurihim la ca teg, mooy ñu sànni ko ginnaaw, won ko ginnaaw, du moyu ko. Kóllëre bokk na ca lépp loo xam ni doomu aadama mi ngi koy def te dugal ko ci liggéeyal borom bi subhanahu wa taala ngir man caa am tuyaaba. Loolu Yàlla moo la ko sant, kóllëre la sa digganteeg sa borom, waaye kóllëre la sa digganteeg doomu aadama yi. Moo tax sëriñ bi tënkoon jëf lu baax ak wax lu baax, mu tënk ko ci baatu xidma rek. Saa yoo ko defee yaa ngi ci dëgg-dëggu li la borom bi sant subhanahu wa taala. Bu nu seetee léegi ñëw ci li jëm ci kóllëre ba tey, yar njaboot gi kóllëre la goo xam ne borom bi moo la ko sant, waaye mottali day defar société, day bokk ci li nga xam ne mooy melokaan yi nga xam ne moom la la Yàlla taxawuloo ak njaboot ngir nga mën leen a musal ci safara. Ba muy wax yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara, yéen ñi gëm Yàlla teet leen, teetal leen seenu njaboot, teet leen safara, ngeen teetal seenu njaboot safara, ngeen moytu ko. Feddi kóllëre bu nu xoolee arab yi dañ koo fonkoon. Dafa amoon ku ñuy wax Nu'man Ibnu Munzir, ab buur la woon bu mag bu nekkoon ci Xiira. Mu amoon ñaari bés, at mu nekk da ci am ñaari bés, am ñu ni semaine bu nekk ñaari bés. Bis benn bi mi ngi ko tudde bisub mbugal, benn bis bi mi ngi ko tudde bisub xéewal. Boo dajeek moom ci bisub xéewal bi, daf lay jox lu mu yoroon, dina la woomal, ndax dina la woomloo, ndax dina la jox alal, dina la sant, dina la gërëm, dina la berndeel, lépp lu mu am dana la ko jox. Waaye boo dajeek moom ci bis bi nga xam ni bisub mbugal la, daf lay rey. Ba bis am jëmm joo xam ne ci arab yi dafa dem rëb bi ndax njabootam, mu jàpp benn lëg kese, mu ñëw ba daje ak Munzir, te bis boobu bisu mbugal la, mu xam ni bis bi da koy rey. Mu ni taxaw ni ko dama bëgg nga may ma ma dellu ci sama njaboot ngir man leen a jox lëg gi, ndax ñoom kat dañoo xiifoon lool, maroon lool, xaw a dee ak xiif, moo tax ma génn ngir Yàlla wërsëgal ma lu ma leen yóbbul. Yàlla wërsëgal ma lëg gii ma bëgg ko delloowaat yóbbul leen ko. Loola nag boo ma ko mayee def nga lu rafet. Mu ne ko kan moo lay garanti? Kan moo lay garanti? Kenn ku ñuy wax Sharik Ibnu Omar Ibnu Surxil, ni ko man maa lay garanti, maa koy garanti. Muy benn waay boo xam ni Taif la dëkkoon, mu jël ko daal di koy yóbbu, mu dem. Mu bi mu ko jëlee d'accord ko garanti, waa ji dem yóbbul xale yi la mu kii, daal di dellu si waat, ñëpp yéemu. Waa ji ni ko nag kon man duma doon ñetteelu nit ki gën a yées ci ñaar ñii, ndax ginnaaw yow attan nga ko garanti, moom mu attan na dem dem dikkaat, loolu kóllëre la, te kóllëre googu duma ko fecci. Daal di jël li mu yoroon lépp jox Soroxi Sharik, leneen li mu jox ko ki nga xam ne moom mooy kooku nga xam ne moo ñàkkoon dem di rëbbi. Gis nga ni kon arab yi fonkoon nañ ko lool. Bu nu ñëwee ci Maulana Cheikh al Khadim, dundam yépp feddali kóllëre la woon. Moo tax képp ku mu jabootee wala kenn koo xam ne dañ la koy askanalee, faaw nga mën a mottali kóllëre. Looloo taxoon sëñ Abdou Khadir nekkoon nit koo xam ne dafa fonkoon kóllëre lool, fonk jokku mbokk lool, Waaye fonk li nga xam ne moom mooy pas-pas boo xam ne jàpp na ko diggante nit ak moom wala diggante ku mu mën a doon. Gis nga ne kon dundam moom it dafa doonoon lu am solo lool. Kon bokk na li may njëkk a génne kon dund gi nga xam ne moom la ko sëriñ bi dundoon, moom Sëriñ Abdul Xaadir. Sëriñ Abdul Xaadir kenn la woon ci kóllëre googu nga xam ne lenn la woon ci jëfandikoo kóllëre googu nga xam ne moom la leen sëriñ bi bàyyee woon. Buñ ciy joxe misaal, fonkoon na kóllëre ba kóllëre murit li ci ëpp lépp ci ndigal lay sotteeku. Ndigal moo laltaay mboolem kóllëre yi murit, ndax lépp lu mën a doon ñu ngi koy fas wala ñu koy jàpp, su amul ndigal duñ ko jëfandikoo. Moo tax kon kóllëre dafa laltaayu ci kaw ndigal. Ki nit kiy jëfandikoo kóllëre mi ngi jëfandikoo ndigalul borom bi, waaye mi ngi jëfandikoo ndigalul Seydina Muhammad, waaye mi ngi jëfandikoo ndigalul Serigne Touba. Serigne Touba moo te ndigal xam nga fi mu ko tegoon, daf daan wax ni laa tafaalu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qubuli sha'ni. Bu leen di jëfandikoo dara lu àndul ak ndigal, ndax ndigal dafa bokk ci li nga xam ne moom la ñuy nangoo jëf. Moo taxan Serigne Abdou Khadir ndigal loolu la tàmbalee woon ci wàllu kóllëre. Ci bi fi mboolem ñi fi nekkal Serigne Touba ginnaaw Serigne Touba, daawul jëf dara ci jamonoy Serigne Modou Moustapha te Serigne bi yëgu ko, Serigne Modou Moustapha, ci jamonoy Serigne Fallou naka noonu, ci jamonoy Serigne Abdoulaye. Doy na ci sëkk misaal, su masaa bëgg a génn dong dem Baxdaad gu jege gii rek wala bustaan ci këram yi gën a jige wala fenn fu mu mën a doon, dina laaj ndigal Serigne Abdoulaye mu jox ko ndigal lool. Te moom xam nga ne da ko fonkan ba ay waxam da daan wax ginnaaw waxi Serigne Abdou Khadir dara newu fa. Kon gis nga ne kon gisul boppam, waaye li mu gis mooy li nga xam ne mooy rek ndigal ak kóllëre goo xam ne war na koo fas digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jaboote. Kóllëre googu ndigal moo ci jiitu, waaye Cheikh Abdou Khadir bokk na ci ay mottali kóllëreem, lépp lu ko waaye masa wax ba fasanteeg moom loola du ca manqué araf, du ca manqué aw sef. Loolu mi ngi mel ni imaama gi rek doy na ci sëkk misaal. Ñu jox la ak imaama te xam ni xel ak imaama moom ni mu diisee ak ni mu jafee ak ni mu jafee nga boole ko ak sa soxlay bopp ak li nga xam ne moo la war ak sa warteefi bopp ak yi nga xam ne mooy say nawaafil nga xam ni yëpp nga boole ko, loolu lu jafe-jafe la. Waaye Yàlla dimbali na ko mu mottali kóllëre googu ba am na ñu ne sax ñaari yoon wala lu néew a néew la ci manqué ci jamono. Xam naa ni Serigne Lamine wala ñeneen ñi dinañ ci ñëw. Bokk na ci mottali kóllëreem li ko Yàlla sant muy jullit bi. Yàlla dafa sant nit mu rafet njort ci mboolem koo xam ni maanaam ab jullit la. Ba tax na sax yonent bi doon na wax ni bu ngeen gisee ab jullit muy dugg a jàkka, na ngeen ko seereel ngëm. Iza ra'ayta al muslima yadxulu al masjida fashhidu lahu bil iman. Loolu rafet njort la bokk. Moo tax sëñ Abdou Qadir am na waa ju mës a ñëw ci moom ni ko Mbàkke, diw dey moom julleem gi dafa yéex lool. Mu ne ko waaw waaw, da ko itteel rek, da ko itteel sallaaw, da ko itteel rek. Nanguwul sax waa ji yeggale li nga xam ne mooy kàddu gi ngir rafet njort gu mu rafet njort ak mottali kóllëre googa ko borom bi sant subhaanahu wa taala. Waaja yokkaat te ni ko moo ne diw de moom it julleem gi daa gaaw lool. Mu ne ko daa bañ seytaane yàqu ko, daa bañ seytaane yàqu ko rek, sallaaw daa bañ seytaane yàqu. Gis nga ni kon kooku bëggul lu dul rafet njort ak mottali li nga xam ne moom mooy li borom bi subhaanahu wa taala sant la ci li nga xam ne mooy ab jullit. Bokk na ci mottali kóllëreem da daan roy yonente bi, li Yàlla fasanteeg jullit bi ni ko laqad kaana lakum uswatun xasana, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Gis nga ni Serigne Abdou Khadir da koo dund, mooy waxam, jëfam ak colam ak léppam da ko delloo waatan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu nag laa xarwa du bettee, du nekk loo xam ne lu yéeme la, ndax li tax mooy ak dundam la, loolu luñ ko mooñaale la.
Ba pare da koo dund, da koo dund, nekk loo xam da koo donn. Ndax li tax Sëriñ Tuubaa kat moom it doon na wax: nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma abaahu yabaahu. Daraan wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Seydina Muhammad di ko nu tànn ki di mbooleem moo te moom mooy ngën ji mbindéef. Nee na moom moo doon sama jubluwaay te ci lépp nag, ci lépp la waxoon, ci lépp, fii kulli shay'in, ci lépp. Kon jubluwaayam du woon dara lu dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ni lépp lu ma bañ, bañ na ko, lépp lu mu bañ it dama koy bañ. Kon moo taxoon sëñ Abdou Khadir loolu la doon dund. Sëriñ bi ci kóllëre daana ko mottali ci mbokk yi nga xam ne moom la bokkal. Daa dox jógal boppam ngir ziyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekkal Sëriñ Tuuba. Waaye dund googu mu dund noonu dafa nekk dunduk lislaam, ndax da daan wax istiqaama. Istiqaama nag mooy bañ a yéesal waaye bañ a ëppal. Noonu la sëriñ bi doon dundee. Noonu moo nekkoon li nga xam ne mooy dundu Cheikh Abdou Khadir, waaye mu nekk dund goo xam ne dund gu fees dell la ak xéewal, waaye dund gu fees dell ak njariñ. Benn tomb boo ci jël ci sëriñ Abdou Khadir ci dund gi mu doon dund ci wàllu fa mottali kóllëre doy na sëkk addina bi pour ñu man cee jariñoo. Kon gis nga thème yu mel nii wala jataay yu mel nii, jullit yi dañ ko war di baril. Ngir lan? Ngir mën a jàngat, ngir mën a jël mag ñi nin doon dundee ñu teg sunu tànk. Ndax jamono jaxasoo na jaxasoo goo xam ne lenn dong moo mën a doon solution bi, mooy ñu delluwaat ci dundinu mag ñi, waaye ci waxiini mag ñi, ci jëfiini mag ñi, ñu jéem koo jël, jéem koo pratiquer, jéem koo dund. Bu boobaa dinañ am jamono ju nëtëx, jamono ju leer naññ, jamono joo xam ne ju defar, ju nu mën a defar suñu société lay doon. Ndax société ni muy baaxee bokk na ci nit ki dafay am kóllëre. Kóllëre bu amee ci société, société bi baax. Moo taxan ñoom daawunu nangoo xaajaloo, waaye bokk na ci seeni kóllëre mooy ni ma ko waxee ndigal, waaye dafay nekkit loo xam ne toppante, toppante ci saa su ne moo taxan ñu réussir ci seen dund ci saa su ne. Gis nga ni kóllëre Seydina Muhammad mi nga xam ne sëriñ bi moom la tànn, moom la doon dund. Te sëriñ bi bu dee tànn dara lu mën a doon, bu dee lislaama sax, daf nu daan tànnal la gën. Sëriñ Tuubaa li gën la nu tànnal, day fekk lu baax mu tànnal nu ko, waaye day tànn la gën ca la baax, la baax lu mu mën a doon, la ca gën la nu daan jëlal. Looloo taxoon mu daan wax mag ñi ci njaareem, di leen wax ni saxaaba yi ñooy seen baay, saxaaba yi ñooy seen baay, saxaaba yi ñooy seen baay. Ngir lan? Ngir ñu mën a roy ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Moo tax ni yonente bi salaa sallam ku mën a na feddali kóllëre la, da ko matale woon, daa ko dund. Sëriñ bi teg tànkam fa nga xam ne moom la yonente bi tegoon tànkam, Cheikh Abdou Khadir ñëw mottali kóllëre googa, di ko teg tànkam moom it fa nga xam ne fa la ko sëriñ bi tegoon. Doy na ci misaal ci yonente bi, Aïsa nettali na ni yonente bi ci fonk kóllëre gum fonkoon kóllëre, daf daan tudd Xadija lu baree bari. Dafa fiiroon, nee na Aïsa nee na man musuma fiire jigéen comme ni ma fiire woon ci Xadija. Ndax nee na yonent bi da ko daan tudd lu baree bari. Léeg-léeg daf daan rey ab gàtt, toj ko, toj ndawal ga, dem yët ko ñi nga xam ne ñoom ñooy xariti Xadija yi. Muy seet xariti Xadija yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, yonent bi dikk di fab ndawal googu di leen ko jox. Nga gis ni kóllëreem eggan na ci Xadija. Yonent bi salaa sallam, Aïsa nee na daf ko daan tudd lu baree bari, waaye da daan wax ni innaha kaanat wa kaanat wa kaana lii minha wa walad, wa kaana lii minha walad. Da daan wax ni moom Xadija nekk na nii, nekk na nii, waaye amoon naa sax ci moom ak njaboot. Li mu ci jublu mooy Xadija nii, Xadija naa, toujours da daan wax ci li nga xam ne mooy soxna Xadija. Moo tax sax am na bis soxna Haalata, Haala dafa bokkoon ak Xadija, bint Xuwaylid la, dafa bokkoon ak Xadija, waaye nuroo ak Xadija lool. Benn bis muy ñëw di yëglu ngir ñëw ci kër yonent bi salaa sallam. Nee na Aïcha nee na bi ma ko yëgee dama fiir, ndax kàddu Haala googu daa wax ni Di wax ne dafa nuroo ak Khadija, nuroo goo xam ne nii tax na ma daan wax yonent bi salaa sallam Khadija naa ko ma tazkuru min ajuzin, looy tudd ci màggat goo xam ne màggat ci màggati Quraysh la bokk, nekk koo xam ne dafa faatu bu yàgg yàgg, loon nga ciy tudd, xanaa amul beneen jigéen bu mel ni moom. Gis nga ne kon loolu yëpp ak dundu yonent bi salaa sallam la, waaye dunduk saxaaba yi la, mooy dunduk Serigne Abdou Khadir, moo nekk dunduk ki nga xam ni moom mooy Serigne Touba ridwanullahi alayhi. Kon mbokk yi, ci tënk loolu lan mën a tudd, ndax du ñu jël waxtu yëpp, waxtu wi daj tànc nanu, nekk na loo xam ne dañuy exposé rek ni ko lislaam gisee, indi ay misaal yu ndaw ci dunduk Serigne Abdou Khadir. Li ci des Serigne Lamine dina ñëw tënkal nu ko ci ay xasida, waaye dina ñëw defal nu ko ci ay li nga xam ne moom moo koy mooy taaliqaat yi nga xam ne moom la ciy teg. Kon mooy mottali jataay bi. Ñu ngi jéglu baax di balu ak di lépp lu ci rafet ci borom bi subhaanahu wa taala la, lépp lu ci dëng ci xërteg doomu aadama la ak suñ dëngu làmmiñ. Ñu ngi jéglu bu baax di balu ak mbokk yi. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Wax ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ko ci sunu borom. Li ñu mën a def mooy xam ne Cheikh Abdoul Khadir Mbacké bu ñu dee wax kóllëre moom lim ci jëf dañ ci indi benn boo xam ne kóllëre jullit dafa am digganteem ak sunu borom, am digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am digganteem ak say mbokk ak mbindeef yi. Benn bu ci nekk bu ñu ci indee benn xisa dana mën a doy ci loola. Cheikh Abdou Khadir digganteem ak boromam dafa am laaya joo xam ne moo génn ci alxuraan, nit ñu baree bari yor laaya jooju di ko jëfandikoo, te ñi ko gëm jëfandikoo lépp jafe ja. Sëñ Abdou Khadir nag moom lañ gis laaya jooju mu jëfandikoo lépp, mooy wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu, ku wakkiru ci yàlla mu doy la. Am na ñoo xam ne dañu wakkiru ci yàlla, waaye buñ jaaxlee seeti leneen boole kook yàlla. Moom la dundam gépp da koo jeexal ci yàlla. Kon nag matal kóllëre diggante sa borom, boo ko defee sunu borom moo lay wommat jox la jikko yi ngay matale kóllëre nga mën ko matale ak say morom. Xasida ga moom lii laa ci wax: yaa ahla kanni, am ngeen fi kenn ku nekk kenn muy Sayxu Jiili, moo doon imaam ja kay doomi daam ja ka doon maam ja moom Sayxu Jiili. Al istixaama jikkoom la ndaama, bindam la daama dikkaat di jiili. Tawhiid ju koojul, sunna su mejjul ak xol bu gàkkul kenn du ca jiili. Du takki gàllaaj, du jànni koy laaj, doonul ku ñuy ñaaj moom Sayxu Jiili. Du takki téere, du xoob, du cëwri, du ñaan lu bayre moom Sayxu Jiili. Du takk ay xaaw, du tiimi petaaw, du ñaan ci luy naaw sànni ko jiili. Du ñaan ci xomb, du sangu xamb, diine la xamb moom Sayxu Jiili. Du takk ak fas, du sarxe aw fas te jublu caa fas lenn di jiili. Du taaji njaq ñu di ko séq, du sarxi séq ngir fegu jiili. Du danki nakk ngir na fi nekk, moo tax ku nekk warmal na jiili. Du xëy wisum ndox jël béjjinam sox, du faylu ay wax moom Sayxu Jiili. Du leb du leble, day may du sar, day may du able, gàddoo ko tayle du jukki jiili. Du wut xarum yar def ko ci biir kër, foog ne da koy aar ci lenn jiili. Buy musu it cat du macc kay jat, du ñaan lu ngir jot bakkan ba jiili. Laa wax ci jiili taxul ma jeele, te ku ko boole amul ci jiili. Yii 20 mbir ku wëri sa mbër daw fi ba dem mbar ngir sóoru jiili. Day mujj rek daw ni bàyyi naa yow, kii yoon wi muy aw wéet na ci jiili. Tawhiid ju sell sax ca ni cell ba jàll jàlle mi ngi woon ci jiili. Boo wakirloo ci yàlla, lu yàlla dogal dalay gërëm, looy musul nga di ko musu ci yàlla. Cheikh Abdou Khadir 20 jikko yi mu boole néewaan ñu gis ko feneen, moo tax carte d'identité bi laa ko tuddee, foo ko mën sànni rek boo ko yóbbu gisee ñu yóbbu ko bu dugg Cheikh Abdou Khadir, ndax 20 jikko yëpp a ngi ci moom. Lenn lu mu daa def ci mel noonu amul. Digganteem ak mbindeef yi nag ak Kóllëre gi mu am diggante bi def yi li ci li nit ñi ñëpp sàggane, nit ñi li ñu sàggane mooy ëpp dël. Fi ndool kon ne 5 heures la ñuy def nangam, day bàyyi ba 6 heures jot mu def ko. Cheikh Abdou Khadir ne loolu la fonkoon. Li nit ñi ñëpp sàggane, bàyyiwuma mag a gone, Cheikh Jili moom fii la mane mboolem ko doon asamaan. Mooy fonk ëpp dël bañ a wor, moom lu mu la dig faye ko bar, moom lu mu la wax loole la nar, lii rek a tax mu néewi noonu. Waxtu mbooloo mi daje ajuma ji ma njëkk a teew, kenn du nañ laaj ilimaan. Tabaski mbaa korite ca laa ko gën di nawati, otom bi mooy njëkk a teew. Tabaski mbaa korite ca laa ko gën di nawati, kenn du ni moom laay négati, otom bi nag mooy njëkk a teew. Saa bu desee 10 minute mu ne gede na jege kat, ngir weñ gi mën naa sikk kat, wala mu paan yeexu doxin. Ren bi mu am ak julli juróom biñ ko defee ilimaan, mooy ilimaan ji amuloon naayib, Cheikh Abdou Khadir amul naayib, kenn julli gu ne moo ko julli. 55 at la julli. Bi muy dem Màkka rek la jiitewul julli juróom. Waxuma la julli mbooloo, waaye julli mbooloo 50 at, 25 at julli nga jiite ko ilimaan, loolu la def. Waxtaan li ci sëñ bi wax dafa doy sëkk. Ba tax li ñu ci dolli mooy soxna Mame Bousso mii nga xamante damaa newoon ci kër ga, sëñ Abdou Khadir yónni ma ci moom loolu 10 at ak nangam yoo xam ne maa ngi dem di dem ci nësru. Waaye nag li ci gën a yéeme mooy bu lay yónni ci boppam dan la jàngal jàngalin woo xam ne kóllëre na nga ko war a séqe ca ña ngay fekki. Dafa am bis ndax soxna Mame Bousso Moussa ñëw bu di ko nuyoo sëñ bi ba noppi, sëñ bi way dem da lay jox paas wala mu jox la dara. Soxna Mame Bousso defoon ko bari kersa goo xamante ne bu dikkee bu ko nuyoo danaa ko dag may ñaanal, ndax su ma gisee luy dem ma dem, ndax li mu bañ mooy tàggu ko rek mu di ko jox dara. Soxna Mame Bousso ko bari woon kersa la woon. Sëñ Abdou Khadir yónni ma ci bis nag ci moom am lu ma ko jox, ma jox ko ko ba noppi, ma dikk sëñ Abdou Khadir ma ana soxna Mame Bousso gisoo ko? Ma ne ko waaw. Mu daan ana sëñ Abdou, doomam yëpp mooy seen waajur, waaye sëñ Abdou lay wax ne ana sëñ Abdou Hakim, ma ne ana sëñ Abdou, ma ne ko ma nga fa. Sëñ Abdou Khadir ni ma léegi waaw, sëñ Abdou Hakim ba nga jógee ci soxna Mame Bousso ba nuyu ko loo wax ak moom? Ma ne ko man ko dama ko nuyu ni ko ñaanal ma rek. Mu ne ma déedéet, nit bu duggee ci kër borom kër ga day nuyu borom kër ga wax ko lañ ko yónni, da nga naan ko sëñ Abdou Khadir ma yónni, waaye nag li ma la yónni moom bu ko wax, waaye nee ko ne sëñ Abdou Khadir ma yónni, su ko defee boo génnee mu xam lañ ko doon wut si, waaye dugg ci kër nit ba génn xamul lañ ko wuti, loolu bu ko defati. Nga xool njàngale mi jàngale kóllëre gi moom ak warmaal gi warmaal ñooñu. Jërë ngeen jëf, ngeen salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waxtu da wax waxat moo tax.